Sitaba ba Jiñaawule amuñu courant. Loolu moom lu métti la ci waa Pakao. Moo tax ñu ko yëgal ni moom mu na fexe ba taxaw ci suñu affaire électricité boobu. Si loolu ñu ngi koy wax ni sept communes yoo xamante ni yëpp amuñu courant ci Pakao, lu ko dalee Sakar, Oudoukar, Diannah Malary, Diannaba, Samé Kanta ak Koulibantang. Ñooñu ñëpp amuñu courant. Loolu nag, loolu dafa difficile ci Pakao. Ak yoon bi nga xamante ne dafa jógee Sara yo lu mu tudd Sandiniéry ba Sara Yoba Diéga, yoon boobu tamit dañu ko ñaan mu ñu taxaw ci bu baax a baax baax. Ci loolu tamit ñu ngi ñaan président de la République mu jàppale ñu école yi. Suñu école yi baaxuñ. Boo xoolee école yi bëri ay sakket lañ. Yooyu tamit ñu ngi koy wax président mu taxaw ci loolu. Loolu tamit bokk na ci doléance waa Pakao. Digg Pakao ñu taxawal foofu benn hôpital bu mag, hôpital boo xamante ni Pakao yëpp foofu moom la ñuy bokk. Ñu ngi koy ñaan loolu tamit président mu taxawal ñu ci loolu bu baax a baax a baax.